Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale. Ginnaaw dàqum kii nga xam ne moo nekkoon directeur général des affaires de la présidence di Cheikh Omar Diagne bii nga xam ne place bii nga xam ne moom lañ ko dénkoon ci biir présidence de la République, moo waroon koo booleeg lii nga xam ne moom mooy patt ak maanaam di garder secret yi nga xam ne ci liggéeyam la ngàllool, mu nekk ci plateau yi di sax ak yàbb ci mbir yi nga xam ne waru caa sex, waru caa yàbb. Kii nga xam ne moom mooy Pape Mada Ndour, nekk chef de cabinet du président de la République, moom tamit jaar na fii nga xam ne moom lañ jaarale kii di Cheikh Omar Diagne, ndaxte moom en tant que chef de cabinet du président de la République dafa jëloon plateau télé yi di àddu ci mbir yi nga xam ne kii nga xam ne moom mooy nopp président, nekk gémmiñu président, di liggéey ak moom dans le secret. Ñooñu seen place du si média yi. Ba tax na jub jubal jubante bii nga xam ne Sonko ak Diomaye ñu ngi ci, maanaam yat bi dalaat na ci kii nga xam ne moom mooy Pape Mada Ndour, nekkoon chef de cabinet bu son excellence le président de la République bu Diomaye Faye. Xam ngeen ci réewum Sénégal amoon nañ kenn ki nga xam ne moo nekkoon chef du protocole di Bruno Diatta. Bruno Diatta liggéey na ak Senghor, liggéey ak Abdou Diouf, liggéey na tuuti ak Wade, waaye kenn mësu koo dégg. Ba ci Macky Sall sax jot naa liggéey ak moom, te kenn mësu koo dégg mu seex yàbb ci presse yi. Lan moo tax sénégalais yi nga xam ne dañ leen di tabb ci ay poste stratégique, rawatina fii nga xam ne moom mooy palais de la République, nga nekk chef de cabinet, nga ne da ngay jël lii nga xam ne mooy média yi da ci àddu, di ci wax ay mbir yi nga xam ne dafay relever ci lu ñuy wax secret d'État? Ba tax na yoon bii nga xam ne moom la son excellence le président de la République Diomaye jël, maanaam boo mu si jóg, ndaxte am nay liggéey yi nga xam ne àndul ak wax, am na ay poste yi nga xam ne àndul ak wax. Lii nga xam ne moom mooy orthodoxie état ak yenn poste stratégique yi, ña nga xam ne dañ koo yor, bu fekkee ne mënuñoo téye seen làmmiñ wala waaye maanaam mënuñoo maye lii nga xam ne mooy discrétion, ñooñu méritewul ñuy toog ci place boobu noonu. Te lii nga xam ne mooy rupture bi nga xam ne dañ ko woote, maanaam Sonko ak Diomaye jóguñu si. Xam ngeen armée française ñu ngi commencé jël seen kaak di génn lii nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, waaye dama jàpp ne loolu du actualité bi. Lu tax du actualité bi? Parce que gis nañ ne adduna bi yëpp a ngi gëccaru ci wàllum ngànnaay, te Sénégal, Mauritanie raw na ko, Burkina raw na ko, Niger raw na ko ci wàllum ngànnaay. Donc bu fekkee ne dañoo nekk ci monde bi nga xam ne dafa rëb, ñëpp di waajal seen bopp kaawu bu naree conflit majeur bu naree am, jot na aussi Sénégal xoolaat wàll bi ni mel. Mooy maanaam bu fekkee ne armée française dafay génn fii, ñu xool lan la ñuy ñoŋalee lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum renseignement, ndaxte tey lépp li nga xam ne xeex la, la cay juute di ci mujjee, te li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy wàllum renseignement. Képp ki nga xam ne da nga koo bëgg a song, nga bëgg a xeex ak moom, te xamoo la mu yor cee bagage, xamoo la mu yor cee soldat, xamoo fu muy dencee mbirmam, bul ko song, ndaxte loolu boo koy song, combat perdu d'avance la. Léegi nag, comme ni ma leen ko waxee, kii nga xam ne moom mooy Paul Kagame, xam ngeen ne boobu ba léegi moom dafa duppe boppam lu ñuy wax panafricaniste, maanaam ki nga xam ne booloo Afrique moo ko yitteel. Waaye taxawaay bii nga xam ne moom la yàgg am, dafa nekk taxawaay bi nga xam ne taxawaayu kuy tas ab réew la, mooy maanaam kuy jaxasey askan la, ndaxte mouvement M23 bi nga xam ne moom la ngeen ngemb, ñu nekk Nord Kivu ba nangu Bukavu di xuusandi, lii nga xam ne moom mooy ña ko doon jàppale yëpp won nañ ko ginnaaw, ba ci entreprise bu mag bii nga xam ne moo doon jaay réewum Rwanda ay ngànnaay, contrat yi nekkoon contrat yu takku, lank na ko ne dootu ko jaay ay ngànnaay, parce que dafay tënku ci lii nga xam ne moo tukkee ci mbootaayu xeet yi nga xam ne dañoo daan réewum Rwanda ak njiitam ci déstabilisation bi nga xam ne mu ngi koy déstabiliser fi ñuy wax Nord Kivu. Ndaxte moom ba mu tàmbalee mbir yi ba léegi, jot naa laal ak Afrique du Sud, jot naa laal ak Ouganda, jot naa laal ak Tanzanie, jot naa laal rek réew mi nga xam ne Évariste Tshibanda moo ko jiite. Réew yooyu yëpp, muy Burundi, foofu noonu yëpp, maanaam Paul Kagame ak campagne bi nga xam ne mu ngi koy amal, te moom cëpp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum luy boole Afrique, mu duppe boobu panafricaniste, ba pare di woote safaan bi. Moom tamit temps yi ñu ngi koy isolé diplomatiquement ak politiquement, ba ñii nga xam ne ñoo ko doon dooleel, di Allemagne, di Angleterre, di Union européenne, ñoom ñëpp dakkal nañ ndimbal yi nga xam ne dañ ko doon dimbale réewum Paul Kagame, ginnaaw ba ñu gisee ne lépp li nga xam ne mooy yee fitna ci fi ñuy wax les pays des Grands Lacs da ca am benn wàll bu am solo. Moom tamit mu ngi commencé jot li nga xam ne moom mooy daan yi nga xam ne moom la mérito. Waaye li ma si jaaxal mooy daan yi lii di waa Union euro ñi africaine ñoom maanaam kenn déggagul seeni daan. Ñoom daal ay laamisoog ay layam leeme ca lañ nekk.